Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñuy ànd ak ñun ci seen YouTube bi, ñuy ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, bàyyiwuñ kenn. Balaa ñu ñëw ci xew-xew bi muy diggante Russie ak Ukraine, bëggoon nañoo def benn laytaay bu ndaw boo xam ne dañ koy jëme ci ñun en tant que ay africain, lu war a doon sunu taxawaay ci xeex bi dox diggante Russie ak Ukraine. Ndax lu ëpp ci nit ñi boo leen di déglu daa mel ne Russie lañ àndal ci xeex bi, moom la ñuy jàppale. Xëy na loolu jombut, jëppi guñ jëppi occidentaux yi moo ko waral, ndax gis guñ gis ne daanaka Afrique bokk na ci li ko tee avancé doxaliinu réew yu mag yi, rawatina occidentaux yi nañ ñëwee Afrique, niñ leen noté ak ni ñu jëfandikoo seeni koom-koom. Loolu tax na ñu jëppi leen jëppik daanaka lépp luñ dugg ci luy nuru échec ci ñoom dañ leen ko yéene. Buñ duggee ci ab jàppante it day mel ne lu ëpp ci nit ñi dañ leen di yéene ñu duma leen, ndax day mel ne jëppi nañ leen waaye mënaluñ leen dara. Ba loola waral saa buñ gisee ku leen xaw a mënal dara, lu mu leen def rek day mel ne kooku la ñuy féeteel. Waaye nag mbir mi moom suñ ko jëlee teg ko ci taabal ji, càmbar ko ngir du xool ñun en tant que ay africain lan mooy sunu njariñ ci biir xeex, ban position lañ ci war a jël. Dañuy fekk mu nekk tontu bu yomb lool. Ñun boo xoolee xeex bi amaluñu benn njariñ, ku ci mën a gañe amaluñu njariñ ci ñaari wàll yi, ku ci perte it amaluñu njariñ. Kan moo nekk ci dëgg ci ñoom ñaar it loolu beneen domaine la. Waaye ñun booy xool sax ci dëgg-dëgg suñ njariñ fi mu nekk mooy xeex bi jeex ci jàmm, te xam naa ne loolu it mooy njariñu ñaar ñu ko séq, mooy njariñu àdduna bi yépp, waaye rawatina waa Afrique nga xam ne ñoom dañ leen di limaale ñu bokk ci continent yi ëpp lu ñuy consommer. Nga xam ne réew mu mag moo gis ci àdduna rek day mel ne am na njariñ lu yaatu lu fay jóge di ñëw Afrique. Loolu waral saa bu guerre amee ci àdduna bi, réew yi njëkk a yëg conséquences yi mooy réewi Afrique yi. Ndax li waral loolu mooy réewi Afrique yi daanaka réew yi mag yi dañ leen a séddoo. Boo ñëwee ci Afrique da nga fiy fekk réew yu bari yoo xam ne France moo leen akimoo, nga fekk fi yeneen réew yoo xam ne Chine moo leen akimoo, am ci réew yoo xam ne Amérique moo leen akimoo, am ci réew yoo xam ne Angleterre moo leen akimoo. Russie itam tàmbale naa ñëw di wut buntu ngir def na ay moroomam. Ñu ngi ko doon dégg Centre Afrique, di ko dégg Libye, di ko dégg Mali, te moom ak ña ko jiitu ñoom ñëpp ñoo bokk yam. Seen njariñul kese moo leen indi Afrique te moo leen fi bàyyi. Te Afrique nag Yàlla def na ci àdduna bi benn continent gënu ko ci riche, benn continent ëpp ko ci avenir. Ndax bu dee ay ndaw fii ci Afrique la gën a bare. Dëkki tubaab bi soo fa demee lu ëpp ci seeni askan ay màggat lañuy doon. Beneen bi ci topp it, continent bu Afrique ñoom tubaab bi sax xamal nañ seen bopp ne li fi nekk ci ay ressources nekkul ci seen continent yi. Kon day mel ne luy tax ñu mën a jëm kanam Yàlla defal na leen ko ba mu doy. Mu des nag sabab yi nga xam ne moo war a tax ñu mën a jariñoo loola. Te sabab yooyu nag ba ca jiitu nga xam ne daa séddali ko ñetti xaaj, mooy nga am kàttanu kàddu. Afrique amul benn influence ci àdduna bi ci kàddu, maanaam seen kàddu tekkiwul dara. Bañ nañ ko sax ca Nations Unies, benn réewu Afrique ci 50 réewi Afrique yeeg ñeent amul menn réew mu fa nekk membre permanent.
Te loolu li ko indi rek mooy ak néew doole. Continent boo xam ne la fa nekk ci réew mat na 54 réew, te kuréel gañ wax ne moo ëpp doole ci àdduna bi ndax moo lënkale mboolem réewi àdduna bi yépp, la ca daje ci ay réew toll ci 193 pays, 52 réew bokk ca benn continent, te ñoom dañ leen di yóbbaale ci lépp, amuñ kàddu, mënuñu faa def, mënuñu faa dindi, mënuñ faa défendre seeni droit. Loolu li leen ko yóbbe mooy ñàkk kàddu, ndax kàddu dafa am ñaar yu koy dooleel. Mooy tax sa kàddu bu jógee mën a am influence. Ba ca jiitu mooy nga am dooley militaire, ba ca topp mooy nga am kàttanuk finance, ndax ñaar yooyu moo lay may lépp loo xam ne jëf moo koy maye danga ko mën a am, lépp loo xam ne it am-am moo koy maye danga ko mën a am. Waaye amuñu baat, amuñu koom-koom, amuñu kàttan. Te li ko indi mooy ak tàqalikoo. Su ko defee nag réew yu mag yi daal di occasionné wu ci loolu, dikk dugg Afrique def ko seeni tool, profité ci seen tàqalikoo googu ngir mën leen a jariñoo. Loola waral ngay gis Afrique bokk ci continent yi ëpp ay coup d'état. Coup d'état bari fi lool, wàllu terrorisme bari fi lool, wàllu rébellion daanaka jafe na nga dugg ci réewum Afrique te doo ko fa fekk. Seen askan yi sonn boole ko xiif, ndax seen ressources yépp nga xam ne moo waroon a taxaw taxawaayu seenum xëy, seenum njàng, seenum paj, seen dëkkuwaay, seen dund, yooyu ressources yépp dajale nañ ko jaay ko réew yu mag yi. Su ko defee ñoom saa bu seen intérêt menacé woo, ñu def ay intervention militaire ci Afrique. Su ko defee yenn doomi Afrique yi dañuy jàpp ne ñoom dañoo ñëw ngir dimbale leen, te fekk dañoo ñëw ngir dimbali ko leen. Ndax lan? Il faut ñu aar seen intérêt yi fi nekk, sàmm ko ba mën a wéy di ñoŋ. Waaye sax sàmm leen ñoom wala aar leen taxu leen a jóg. Loola waral ngay gis ci Afrique ay révolution di am, ay réew xëy daal di fippu, waaye boo demee ab diir da ngay gis na la fa nekkoon rek moo fay nekkaat. Saa bu crise politique amee, ñu daal ci occasionné wu ñëw def intervention militaire ci yenn dëkk yi, jël ay njiit yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom ak ka ñuy jiital ñoo bokk benn gis-gis, ñu teg ko ca moomee réew ngir bëgg mu nekkal leen fa. Ci Afrique ngay gis réew yoo xam ne seen nguur la ko téye du ca waa réew ma, waaye yeneen réew yi nekk bitim réew ñoo leen téyel seen nguur. Nga xam ne réew yu mag yi fii ci Afrique am na ci réew yoo xam ne bu leen neexoon seenu nguur du fanaan, ndax ñoo leen gàddu ci lépp, ci kaaraange, ci koom-koom, ba ci politique sax ñoo leen di wax ni ñuy doxale. Bari na ci réew yoo xam ne it saa buñ gisee ne réew sàngam ci Afrique mi ngi ci wàccaayu élection, danañ fexe dugal seeni financement ca dëkk ba, jàppale benn candidat, daal di financer campagne am, jublu ci bu demee ba gañe man leen a bàyyi xel ci marché public yi, man leen a bàyyi xel ci seeni société, man leen a bàyyi xel ci seeni ressources. Loolu lépp nag buñ bëggee mu jaax, li mën a solutionner problème yii nag ñeent rek la. Bu njëkk bi mooy Afrique gépp man ko ci am benn système politique boo xam ne moo leen di lënkale ñoom ñëpp, ndax loolu moo leen di may ñu am genn kàddu ngoo xam ne saa bu jibee àdduna bi yépp a koy bàyyi xel. Loolu nag la leen koy may mooy booloo am lenn njiit, ñi des ñépp nangoo nekk ay gouverneur ak ay maire. Ñaareel ba mooy ñu am benn armée boo xam ne mooy lënkale mboolem Afrique gi yépp ci doole, ndax loolu mooy tax ñu mën di saafaraal seen bopp seeni problème ba duñ dimbali ko ay intervention militaire ca biti. Ñetteel ba mooy ñu am benn monnaie boo xam ne mooy lënkale mboolem réewi Afrique yépp, nga xam ne dootuñ soxlaalati tubaab yi dara, Bañ di leen jox ay financement, di leen imposer fañ koy dugal ak di leen imposer ay système ci wàllu politique wala finance, di leen ko noter ak di ko noter seeni xeet. Li waral loolu mën a am mooy liñ mën a lut seen bopp, te ñàkk gee mënal seen bopp li ko indi mooy tàqalikoo ci finance. Ñeenteel bi nag mooy ñu fexe ba am benn frontière, te mooy Afrique, ndax loolu da yombalal doomu Afrique yépp ñu mën di circuler fu leen soob ci seen biir continent, man di jariñoo seen njariñi continent. Nga xam ne seeni doom duñ génnati dem ci yeneeni continent di fa wut ay njariñ, ndax la ñuy wuti feneen Yàlla defal na leen ko fi ñu jóge, waaye tàqalikoo moo tee ñu mën ko jariñoo, ay jàmbur dikk di ko jariñoo, seeni doom di génnaat di ko wutiwaat ca ñoom. Kon il faut ñu bàyyi xel ne adduna bi ñépp a fi bokk yam, der bu weex bi gënul der bu ñuul bi, der bu ñuul bi gënul der bu weex bi. Ni ñuy dégge États-Unis d'Amérique ci àdduna bi, war nañ ne man di dégge États-Unis d'Afrique, ndax développement la ca yóbbu am réew wala continent du secret, ñetti mbir rek la. Mépp réew mu la jiitu wala continent bu raw ci àdduna bi, ci ñett yi képp la ko jaare. Ba ca jiitu mooy bennoo, bu ñaareel bi mooy organisé wu, bu ñetteel bi mooy nangoo liggéey. Ñett yi ku la jiitu baa mu raw la, ci la la rawee. Yëf yi nekkul secret, ngëneel amu ci ci der bu weex ak bu ñuul, gën a muus ak gën a yawu amu ci, yitte rek la ak volonté. Kon lii ab laytaay la woon njëkk ñu joxe information yi aju ci diggante ñaari réew yi. Salaamaaleykum wa.